Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax. Ok, donc affaire confinement bi, lu tax ñu jàppe ne confinement bi mooy tax ba ñu mën a xeex feebar bi? Feebar bi doomu jàngoro la. Doomu jàngoro boobu nag dafa soxla nit pour mën a law. Il faut mu dugg si yaramu nit ndax mu mën la feebarloo. Su boobaa yow nga joxaat ko keneen. Léegi confinement bi dafa ñuy dimbale pour mu bañ a law, ndaxte doomu jàngoro bi su gisulee nit du mën a law. Ku nekk su toogee këram, doomu jàngoro bi sax su la duggee yow du law, ndaxte si biir kër gi lay des, du mën a sore. Te loolu mooy tax ba ñu mën a aar ñëpp. Loolu moo tax confinement bi ak état d'urgence bi, loolu mooy solom daal. Fu mu nekk ni daal, xeex boobu rek la ñu am, ndaxte feebar bi su duggee sa yaram da lay feebarloo tuuti. Su fekkee ne yow xaleel nga, nga tëdd tuuti, nga jugaat. Waaye su dee mag la, mën na ko daaneel, mën na ko sonal lool lool lool. Léegi nag, ndax ñu mën leen a, dañu ne na ku nekk des këram. Su ñëpp toogee seen kër, su boobaa virus, doomu jàngoro boobu ñu woowee virus, du tase kenn ba mën a dugg sa yaram, mën a law si dëkk bi. Loolu moo tax nag ñu ne il faut ñu confiné wu. Te confinement bi mooy nga toog sa kër. Toog sa kër du yàgg de, mën na dem un mois, 2 mois, xaw ma, kenn xamul. Dañuy jéem a xool feebar bi fu mu toll si dëkk bi. Su boobaa su feebar bi su jeexee, su amatulee benn nit ku feebar si dëkk bi, su boobaa ñëpp nañ mën a gënaat. Waaye ba booba daal, dañu ñaan ñëpp ñu toog si seen kër ndax feebar bi bañ a law.